Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay papa, ñu ngi lay ziar di la jàll ñu bokk.
Waaw, man tam maa ngi laa jàll li nu bokk.
Mbay.
Na nga def?
Mbay, dëgg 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 bi bett na te tiis na.
Waaw, bett na nu, tiis na nu, waaye moo neex Yàlla.
Dëgg la, dëgg la Mbay.
Ki xam ni moonu moom. La sa maam Alxaaji Abdoulaye Si daan wax. Ne ku am sa marchandise mu lew la doom. Yow yaa ko moom.
Dëgg la.
Amuloo ci benn bor, amuloo kenn bor, doo laaj kenn.
Dëgg la.
Du la neex def sa marchandise booba.
Wallaay dëgg la Mbay.
Waaye lii xew tey bett na diine ji yëpp ak lislaam bi yëpp ak tariixa bi yëpp. Kii xam ne baayam daf ko soppoon lool ba tuddee ko baayam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Sidi Boubacar boo ma sànni Cheikh Seydi El Hadji Malick, mu ni kooku ngeen tudd day nawlee bi yaa nga ca Makka ak Madinatul Munawwara. Cheikh Seydi El Hadji Malick, baayam soppoon ko lool, bëggoon ko lool, muy Papa Malick bii dem tey. Magam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ne mooy sama taaw.
Wallaahi.
Seydi Abdou Aziz Al Amin akaza, Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour akaza, Maodo Sy Ibnu Alhaji Abdoul Aziz akaza. Seydi Jamil mi taaw Sidi Boubacar, su ko masaan gis booba xale la lool, daf koy fab taf ko ci xolam, ñu koy yaay sunu maam. Mu yaroo ci keppaaru magam Cheikh Ahmed Tidiane ak keppaaru Seydi Abdou Aziz Al Amin. Kii toog tey ci xilaafa gi di xaritam, di soppeem.
Wallaahi.
Waaye bu du woon Cheikh Seydi El Hadji Malick, kii toog tey ci xilaafa gi di Sidi Boubacar Ibn Alhaji Mansour mooy nijaayam. Bëgg ko lool, nu ànd ñoom ñaar ci ngune ba ñëw ci mag ba Sidi Babacar Sy dégg tey xalif général Tijaan yi, mu nekk porte parole am. Kii dem tey.
Waaw.
Wallahi l'islam bi ñàkk na, diine ji ñàkk na, tarixa bi ñàkk na.
Wallahi wallahi Mbay.
Xam naa bu du konte ka fa tëdd di sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak Sidi Boubacar nga xam ne moo toog ci xilaafa gi wedd ba 57, ak sama turandoo Cheikhul Xawmi ak Alhaji Abdoul Aziz ak Alhaji Habib ak Seydi Jamil ak Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak ki dem bërki dem di Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Ñun ñëpp sunu rongoñ kon wallahi day dal sunu dëdd, waaye duñuy xool ñooñu dem rek.
Wallahi ndeysaan.
Papa Malick Sy Ibnu Seydi Boubacar, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ko jaale rek Seydi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour.
Wallahi wallahi.
Nga xam ne mooy rakkam di nijaayam. Rakkam la. Ndax seen ñaari maama bokk ndey ak baay. Magam la. Ngir Alhaji Mansour ak Seydi Boubacar doo bokk ndey ak baay. Kon moom ak rek ki xam ni mooy léppam, nu bokk turandoo, di xaritam, di soppeem lool ñoom ñaar. Suñu gisantee, wallahi da ngay waaru.
Wallahi
du daal di fóonante, lëngante. Muy Maodo Sy Ibnu Alhaji Abdoul Aziz.
Wallahi wallahi wa xayartu.
Mu doon sama xarit lool nag. Ni ma Haj Mansour, xam nga ca waxtu sell ja. Haj Mansour, man suba léegi see rek sama xel day dem Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Ndeysaan ndeysaan.
Haj Mansour, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi mu laata dem, yow rek lay waxtaane.
Wallahi ndeysaan.
Ni nigam dinaa génn, su ma génnee, Sëriñ Abdoulaye jëkk gis. Tekki Sëriñ Mbay Mansour ak Maodo Sy. Ak kan ñëpp ni teg mu ne ak Mansour Mbay.
Ndeysaan.
Mu ne ma loolu dafa des sama xel ba tey. Yónni ko maam Aas mu ñëw wax ko Seydi Abdou Salaam. Pam Malick ma su seetaan sama dara.
Déedéet.
Daf ma jàppoon comme Cheikh Ahmed Tidiane, jàpp ba comme Seydi Mansour, jàpp ba comme Seydi Jamil, jàpp ba comme Seydi Abdou Alamine. Maa ngi ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm. Di wax nag mbokku taalibe yi bëgg seen papa Malick léegi ci TFM muy dalal mbokku taalibe yi, di leen wax ne am na lu xam ni jàngoro jox am na yoo xam ne dafa nekk à travers le monde entier ba ci Sénégal. Lépp lu leen docteur yu wax, na ngeen sàmmonte ak carte docteur yi. Ni nag sama wax ji du sama wax, waxu Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour xalif général Tijaan booba yebal pour mu wax. Kon yal na ko Yàlla yéen bi ko jaale Umar di leen ko jaale nag.
Amiin.
Ndax yéen kat yéen a ñàkk, yéen itam ñàkk yéen.
Wallaay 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 Mbay. Pape Khalifa Ndiaye mi ngi nii toog, sëñ papa.
Waaw.
Pape Khalifa Ndiaye mi ngi nii toog, sa doom, sa jarbaat. Pape Khalifa.
Khalifa.
Pape Khalifa Ndiaye.
Waaw.
Waaw, mi ngi nii toog.
Salaamaaleykum Papa Mbaye.
Ay bàyyiguloo dara.
Ñu ngi lay jaal sa xarit, sa lépp.
Wallahi sama rak.
Wallahi, waaye bëggoon nañu xam tey, yow mi nga xam ne Yàlla def na mémoire Sénégal nga, tey ban yóbbal la ñu mën a am tey ci Serigne Pape Malick Sy ak fi mu jaar ci ndawam, jaxasoog sëñ Babacar, Cheikh Al Hadji Mansour, crise politique yi fi jaar yépp ak ni mu fexee ba téye ko ci loxoom ba tey suñu boroom moom ko, ban yóbbal nga ñu mën a jox wala ban jàngat nga ñu mën a jàngal?
Njàngat bi daal mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy daal da wax ne mooy sama taaw. Njàngat ji daal moo di fépp fu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum balu woon dem, moom fay taxaw. Njàngat bi daal moo di keroog ba Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum baru ko dencee ba ci ëllëg sa, moo ne xalifa bi kat kenn la, mooy Seydi Abdou Al Amin. Ñaanget dinu mën a ñaanget kat moo di keroog ba Seydi Abdou Aziz Al Amin demee, mu ne ah, léegi nag sama nijaay fi nekk di sama mag, mooy xalifa général Tijaan. Ñaanget li nu mën a am ci moom muy këru diine ku ne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum yónnee na ko fa. Bu dee kër maamam Xaadimu Rasuul hakaza, bu dee kër maamam Cheikh Abdoulaye Niass hakaza, bu dee Thiénaba hakaza. Bépp conférence bu Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum masa def wala gàmm, mooy jiitu sànni kàddu ba doon fi Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum soog a sànni kàddu. Seydi Abdou Aziz Al Amin nag favor ko taf ko ci xolam, muy sunu rak, di sunu xarit, di sunu soppe. Li nu mën a jële ci moom daal mooy tariixa bi ñàkk na, lislaam bi ñàkk na, diine ji ñàkk na. Ku yaru, bari xam-xam, man maslaa ak Sénégal yépp, soo ko gisee rek sopp ko ngir bind bi ko Yàlla bind. Bàyyam Sidi Boubacar bëggoon ko loolu, ak bàyyam yu baax yi, Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou Alaaji.
Jërëjëf Mbaye.
Dama lay wax daal, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin Mbaye, jërëjëf.
Yal na ko Yàlla yegg ca barsax maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Amin, Amin.
Di ko jaale bu baax nag ki xam ne miin na fa lool de, muy sëñ Muntaxa Mbàkke.
Wallaay.
Gis nga barki démb ci inauguration jumaa ju mag ji la ci Dakar.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Gis nga ko barki démb ca Poroxaan. Ah, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare àjjana. Maa ngi koy jaale kilifa diine yëpp. Tariixa bee ñàkk, lislaam bee ñàkk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Mu nekkoon suñu papa Alxaaji Mansour Mbaye.